Action.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان ذي العدوان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي من علينا حلول شهر رمضان المباركة، الذي قال في حق رمضان: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الذي قال في حق رمضان: صوموا تصحوا. وبعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal gi mu ñu indil muy weeru koor, sant googu nga xam ne ñu ngi ko koy sant nag, ñu ngi ñaan mu nangul ñu ko ca gën ja rafet, mu nangul ñu ko ca na mu toll, mu nangul ñu ko fa tabaarakallahu ca na mu ko nammee. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wuutuñu ci julli ga, ndax moom moo xam ne ñuy jullee ci yonent bi. Yàlla nañu Yàlla jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baatu salaam boobu ñu ci tudd nag, nga xamante ne ni fa tabaarakallahu ci la Yàlla xaree diine ji ñu nekk muy diine islaam, ci baatu salaam la ko Yàlla xaree. Ci jàmm jooju nag la ñuy jaaree ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, defal ñu jàmm ci àddina bi, defal ñu jàmm fa tabaarakallahu ci mboolem yëngu yoo xam ne ñu ngi ciy yëngu. Ndax jàmm jooju kat, yaakaar naa bu ko Yàlla wàccee ci réew mi, wàccee ko ci àddina bi, yaakaar naa Covid 19 bi nga xam ne moo sonal doomu aadama yi dana fi jógee, te Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke jàmm jooju, ci barke weeru koor. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci seen ñeenteelu numéro fa tabaarakallahu, di waxtaanaat ak yéen ci njëriñal weeru koor, di xikmatu mashruiyatu asiyaam wa fawaiduhu. Ñu ciy ànd nag ak yéen ci waxtaan wi ak seen chaîne Sopp Nabi l'officiel. Waxtaan wi nag di jàll ci page YouTube ak Facebook. Fa tabaarakallahu, ñuy ñaan ñëpp ñu ñuy suivre ci foofu noonu, incha allahu. Su ko defee rek, point bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey di alxikma min mashruiyati siyam. Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo farataal koor, waaye ba mu ko farataalee dafa am yu bari yoo xamante ne ni moo tax farata loolu ñëw. Moom la ñu tuddee xikma ba li tax Yàlla farataal ko. Ba ci njëkk, mbokk yi, dañ naan koor bokk mooy li nga xamante ne ni day laabal bakkanu doomu aadama ci lépp loo xamante ne ni seytaane taqaloon na ko ci ay virus yoo xamante ne ni mu ngi doon daw ak moom ci 11 weer. Yàlla indi benn weer ngir mu formaté mboolem virus yooyu nga xam ne daloon na ko, toppoon na ko ci bakkanam. Ñu war ko dindi tey. Virus yooyu nga xam ne moom la ko seytaane wàlloon mooy ay jikko yu ñaaw. Jikko yu ñaaw yooyu nekk ci doomu aadama yi, ñu koy doxalee ci àddina bi, nga xamante ne nii mooy yàq àddina. Yàlla waxoon ci Alquranul Karim ne: zahara al fasadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas. Yàq gi bëri na, yàq gi feeñ na ci kaw suuf ba suuf si commencé na di yàqu, univers bi ñuy dund commencé di yàqu ndax jikko yu ñaaw yi nga xamante ne ni mu ngi fi am. Yooyu yëpp nag, jikko yu ñaaw yooyu yëpp nga xam ne seytaane moo koy wàll doomu aadama yi, weeru koor dafa ñëw ngir dindi ko. Waaye bu ko dindee, wa yuzakkiha, day sellal bakkan bi, def bakkan bi muy ku topp Yàlla, def bakkan bi muy koo xamante ne nii day suivre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mission am, bakkan bi di koo xamante ne nii day topp lu baax, di def lu baax, di jëmbat ay jikko yu baax ci jëmmam, nga xamante ne nii mbooleem jikko yu baax rek dana ko def ci moom. Waaye moom moomu weeru koor dafa ñëw ngir xatal seytaane ci benn weer woo xamante ne ni Yàlla dana ko wan ne ko Li ma la doon wax ca la ñu diggante woon man ak yow ca keroog ba nga xamante ne ni maa ngi lay dàq, jëlee la ci kaw asamaan, wàccee la ci suuf. Nga waxoon ma ne ma: Yàlla, bàyyi ma ma bokk ci ñi nga xamante ne dañ fiy mujj. Ma ne la waaw. Keroog waxoon naa la ne la waxoon nga ma ne ma sama jaam yi da nga leen bewloo, da nga leen caaxaanloo, da nga leen foloo, da nga leen duggloo ci lépp loo xam ne ay caaxaan la. Waaye man it, sama borom subhaanahu wa taala ne ko: waaye man it waxoon naa la ne la illa ibadiya al muxlasin. Man nga koo def ñëpp, waaye sama baat, sama jaam yi nga xamante ne dañuy sellal, sama jaam yi nga xamante ne nii tabaarakallahu dañu may topp ci ni ma ko bëggee, sama jaam yooyu na la leer ne mënuloo leen dara. Jaam yooyu nag Yàlla ñu ci Yàlla boole. Waaye fa tabaarakallahu jaam yooyu seen defaru, seen ak taxawaayaat bu baax, nga xamante ne dañuy jëlaat seen chargement pour mën a taxawwaat diine ji, pour mën a taxawwaat addina bi, pour mën a taxawwaat bu baax ci weeru koor. Fa tabaarakallahu la ñuy jëlaatee seen charge, jëlaat fa tabaarakallahu seeni pouvoir, taxawaat bu baax ngir taxawwaat diine. Moo tax mbokk yi, diine du mas a ñàkk ku ko taxaw, du ko mas a ñàkk. Bis bu ko ñàkkee rek, fa tabaarakallahu keroog addina bi dafay jógee. Mu ngoog, bu ko defee kon Yàlla moomu moo wax loolu seytaane. Moo tax seytaane weer wi bokk na ci weer yi nga xamante ni moom lay gën a sonn, bokk na ci weer yi nga xamante ni moom lay gën a perte, parce que ni may wax ak yow nii, ñu ngi ko tënk ci biir safara, tëj ko fa, fa tabaarakallahu ak i chaîne, tëj mbooleem porte al safara yi yépp. Kon mission am tey mënul dox. Kon képp koo xamante ne ni yaa ngi ci ay caaxaan wala nga nekk ci li la neex, na la leer na ci sa bakkan nga ko teg, waaye seytaane amatul ci yow rôle. Waaw, xanaa rek muy application yi mu installé ci yow. Waaw, yooyu moom kenn mënul fexe moom ba du liggéey liggéeyam. Muy application bët yeeg bi mu installé ci tànk beeg, bi mu installé fa tabaarakallahu ci pëy beeg, làmmiñ beeg, tabaarakallahu mboolem cër yi nga xamante ne ni yaa ngi ko am yow doomu aadama bi. Application yooyu mu ci téléchargé moom seytaane avant muy dem prison. Yow nag yaay fexe ba application yooyu nga désinstallé ko ci sa tabaarakallahu appareil jëmm ji, nga xamante ne da nga mën a mucc ci mboolem virus yooyu. Fa tabaarakallahu sa làmmiñ nga ciy wax lu baax, sa nopp na ci alquranul karim saf sàpp, say tànk na nga ciy dox ay jéego yu baax, di dem fa tabaarakallahu ci mbooloo yi diine yi, di dem ci jàkka yi, di ci dox lépp loo xamante ni lu baax la, jokk mbokk ak yu demee noonu. Tabaarakallahu sa mboolem cër yi nga toppee ko noonu, di ci def la la ca Yàlla digal. Yaakaar naa bu weer wi jeexee, mboolem application bu seytaane téléchargé woon ci yow dana dañ. Kon loolu mooy weeru koor. Weeru koor dafa ñëw ngir jàngale ne fa tabaarakallahu mboolem lu ñu seytaane digaloon ci 10 fan yeeg wenn def ko ci ñun, mën nañ ko dindi ci benn weer. Waaye mbokk yi, weeru koor dana jàngal doomu aadama bi, rawatina jullit bi, ci mu dëddu àddina ci bakkanam, rey bakkanam ci àddina. Tabaarakallahu ci mboolem loo xamante ne ni ay xememteefu àddina la, bu mu ko topp, na ko teel a arrêté, parce que yaakaar naa bànneexu bakkan li ko koy jox moom, yaakaar naa regg ci la bokk, lekk ba suur. Te weeru koor dafa ñëw contre loolu, ne la bul lekk ba suur, bëccëgu weeru koor bul lekk dara, tere la lépp luy lekk, tere la lépp luy naan. Kon yaakaar naa dagg na sa ay bànneexu àddina ngir jàngal la ne la lenn rek nga war a am xemem teefu def ko ci sa àddina bii nga nekk. Muy lan? Muy nga am raxabaatul axira, nga am ay xemem teef ci àllaaxira. Ndax kat Yàlla subhaanahu wa taala dafa bind doomu aadama bi, indi ko ci àddina ngir mu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun, ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yutcimun, inna Allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin. Yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquranul karim ne nit ak jinne, man Yàlla maa leen bind. Waaye ba ma leen bind, xarat bi taxoon ma bind leen, li taxoon ma bind leen mooy ñu may jaamu. Jaamu googu laa bëgg ci ñoom, bëgguma ci ñoom wërsëg, bëgguma ci ñoom ñu may taxaw, waaye lenn rek laa bëgg ci ñoom mooy nañ ma jaamu comme ni ma waree, comme ni ma ko bëggee. Kon mboolem jaamu Yàlla yu ñuy def rek, paar la boo xamante ne ni Yàlla daf ñu koy fay ëllëg yowmal qiyam. Kon nañ ko sóoraale bu baax a baax, am xememteef ci àllaaxira, tabaarakallahu, ak mboolem lañu fa Yàlla dig. Ko defee rek ñu mën a jaamu Yàlla comme ni mu waree. Mbokk yi, koor dafa ñëw ngir wane mandargay doomu aadama yi nga xamante ne nii Yàlla dogal na ñuy dund ak ñun, te Fa tabaarakallahu, Yàlla dogal ñuy ay miskin, ñu ñàkk, di ay fuqara, ñoo xamante ne ni amuñ lu ñu dundee. Fa tabaarakallahu, Yàlla dogal ci ñoom ñu war a dem ci ñeneen ñi pour mottalikoo ci ñoom. Ñooñu nag, la ñu doon dund muy xiif, la ñu doon dund muy mar, la ñu doon dund muy métit woo xamante ne nii moom la ñuy jàngowanteeg ci àddina. Yàlla wan ko mbooleem koo xamante ne ni jaam nga, mbooleem koo xamante ne ni jullit nga, ñëpp bokk yem ci même égalité boobu noonu nga xamante ne muñ xëyee ñëppay xiif, ñëppay mar, kenn ku ci nekk yaa ngi am say soxla. Fa tabaarakallahu, noonu nga koy ñàkkee nag, Yàlla wan la ne la ni nga ko ñàkkee noonu laa ko xañee ñee. Du seen ak ñàkk fayda wala seen ak ñàkk jom moo tax ma xañ leen ko, déedéet, waaye Yàlla moo séddalee noonu, parce que Yàlla ay mbiram yemawul. Waaw, ku xool say baaraamu loxo rek xam ne mbiri Yàlla yemawul, parce que baaraam yi benn tolloowu ci ak morom ma. Fa tabaarakallah, kon Yàlla moo wane foofu boppam, waaye day wanewaat ne ñooñu nga xam ne ñooñu ñàkk ñi, ay nit lañ yoo xamante ni dañu bokk ci société bi, buñ leen xañ seen àq, buñ leen xañ seen droit. Waaw, moo tax ci Alquranul Karim, ñooñu bu ñu ñëwee di la ñaan, di saraxu, di yalwaan, tabaarakallahu, ngir manquement yi nga xam ne Yàlla def na ko ci ñoom, ngal la yow boo leen di jox, bu leen gëdd. Ngal la yow boo leen di jox, bul taxaw taxawaayu koo xamante ne da ngay wane ne maa la gën. Déedéet, boo taxawee taxawaay boobu rek, fàtte nga sa borom. Te ku fàtte boromam nag, subhaanahu wa taala, yaakaar naa Olof nee na ku fàtte la la fal, la la folli day yomb. Mu ngoog. Kon weeru koor dafa ñëw ngir wane jëmm yooyu, métit yi ñuy dund ak xiif bi ñuy daj ak coono bi ñuy daj. Weeru koor dafa ñëw ngir mosal ci ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci beneen xaala, ñu ngi woon ci beneen, fa tabaarakallahu, situation bu bokkut ak situation. Dafa ñëw ci shariatul islamiya ngir indil ñu loo xamante ne ni moom la ñuy jëriñoo, loo xamante ne ni mooy njëriñ li tax Yàlla bind ñu. Boo delloo ci Alquranul Karim, ba muy wax: "Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun." Kon Yàlla wax ci Alquran ci aaya boobu ne: "Ee yéen gaa yi nga xam ne da ngeen maa gëm, man maay ki farataal ci yéen koor." Waaw, comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Kon lan ngeen jëlee ci farata jooju ma leen jox? Laallakum tattaquun, ngir ngeen am taqwallah, ngir ngeen am ragal Yàlla. Damay wax nag ne ragal Yàlla du da ngay topp, da ngay seen Yàlla di ko daw, wala nga seen yi nga xamante ni mooy sha'airullah, mooy mandarga Yàlla yi, di ko daw ngir wane ne da ngaa ragal Yàlla. Déedéet, ragal Yàlla lu ñuy yëg la. Sooy mooy Yàlla ci sa bët, nga xam ne Yàlla mu ngi lay yëg. Yëg-yëg boobu nga ci am, moom la Yàlla tabaarakallahu di defalee nuurul iman. Bu ko defee nga am leeru gëm Yàlla. Boo yëgee ne yow yaa ngi mooy Yàlla rek, Yàlla mu ngi lay gis rek, booba bàyyeel nga Yàlla benn paar. Booba fa tabaarakallahu, loolu la ñuy waxee taqwallah. Taqwallah, mbokk yi nag, ku ko bëgg a am, il faut nga taxawu Alquranul Karim, il faut nga taxawu ñoñu Alquranul Karim, sëriñ daara yi, fa tabaarakallahu. Ndax Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér ne weeru koor day rambu, waaye Alquranul Karim day rambu. Waaw, Alquranul Karim day rambu. Ku bëgg Alquran rambu la nag, te Alquran ñëpp xam nañ ne dafa fes ci weeru koor, parce que ci weeru koor lañ wàcce Alquranul Karim. Kon mbokk mi, maa ngi lay ñaax di la fa tabarakallahu digal, di la soññ nga góorgóorlu ci Alquranul Karim, te xam ne kat Alquranul Karim, lépp loo xam ne def nga ko ci ay ñoñam, lépp loo xam ne def nga ko ci ñi nga xamante ne ni ñoo ko yor, fa tabarakallahu, Yàlla nee na ëllëg danaa la ko fay. Kon mbokk mi, góorgóorlu nga dimbale Alquran, dimbale ñooñu Alquran, dimbale ñi nga xamante ni ñooy sëriñ daara yi, fa tabarakallahu, taalibe yi ñëpp nga taxawu leen. Yàlla nee na ëllëg yowmal qiyaam, Alquran dana taxaw ne la: "Man kat maay ki nga xamante ne nii moom nga doon dimbale, kaay ñu ànd dugg biir aljanna." Yàlla fayee la aljanna. Kon koor ni muy rambee, noonu la Alquranul Karim di rambee. Mbokk yi, fa tabarakallahu, su ko defee rek, ci gàttal, yaakaar naa point yiñ ci waroon a wax bari na, waaye tabarakallahu xoju temps bi ñu xoj, ñu leeral rek ne koor doon na loo xamante ne ni dafay waral yërmande ci doomu aadama. Koor doon na loo xamante ne ni fa tabarakallahu dafa ñëw ngir jàngal ñu àddina. Koor dafa ñëw ngir wan ñu égalité, ne doomu aadama yi ñëpp ñoo yem.
Ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Fa tabarakallahu, bu ko defee rek, loolu mooy li nga xamante ne nii tënk nañ ko ci waxtaan wi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Bu ñu déggee, Yàlla nañu topp, bu ñu toppee, Yàlla nañu jëfee. Fa tabarakallah, di ñaan subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu mbooleem ibaadaat yi ñuy def ci biir weeru koor wi, suñuy tilaawaat ci Alquran, suñuy azkar, suñuy salaatu tarawih. Tabarakallahu, mbooleem ibaada bu ñuy def ci biir koor rek, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko. Ko defee rek, ñu ngi leen di tàggu foofu, di yemale foofu kàddu yi, di leen wax rek ne ñu ngi ànd ak seen chaîne Sopp Nabi l'officiel. Fa tabarakallahu, waxtaan bi ñu koy partagé ak yéen ci YouTube bi ak Facebook bi. Ko defee rek, ñu ngi sàkku ñëpp ñu ñuy suivre foofu, incha Allahu. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu mboolem jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.